Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, suratul Fatiha ruknu la min arkaani solaa, ponk la ci ponki julli. Julli goo xamante ne amul Fatiha, julli googu du baax, ndaxte yonente bi alayhi salaatu salaam def ne: laa salaata liman lam yaqra fatihatul kitab. Nee na amul julli koo xamante ne maanaam jàngul Fatiha. Kon Fatiha ponk la ci ponk julli yi. Soo ko bàyyee, nekkul ne maanaam dama koy sujjootal wala yu mel noonu, maanaam wala réparé yooyu moo koy réparé. Déedéet, faaw nga indiwaat ko. Masalan, boo doon julli tusbaar wala tàkkusaan, nga julli ñeenti ràkk ba ñeenti ràkk yépp mat, ba mu des dara du lu sëlmal, sa xel ne yar ne ràkk bu njëkk bi jànguma woon Fatiha. Su boobaa da ngay jug julliwaat beneen ràkka, daal di jàng Fatiha, ndax ràkk bu njëkk ba baaxut, ndax jàngoo Fatiha. Kon daanaka loolu ñëpp xam nañ ne maanaam loolu moom mooy li wér. Léegi dafa am ci ñoo xamante ne dañ cee génne jullik naafile. Pour ñoom loolu valable na ci jullik farata, waaye valableul ci jullik naafile. Pour ñoom jullik naafile, soo fàttee jàng Fatiha, pour ñoom loolu sujjootal ko rek moo koy réparé, waaye jarul ngay indiwaat ràkka bi di ci jàng Fatiha. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy leeral, bi muy wax dàq julli ki nga xamante ne jàngul Fatiha, laa solaata la wax foofu, te salaata foofu nakira la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam séparé wul jullik farata ak jullik naafile, séparé wu ko. Daf ne amul julli koo xam ne jàngul Fatiha. Comme ni mu valable ci jullik farata, nga xam ne boo jàngul Fatiha, ràkk boobu noonu da nga koy éliminer, indiwaat beneen ràkk, jàng ci Fatiha, julli gi soog a mën a baax. Boo jullee tisbaar, julli ñeenti ràkk, moo xam même bu fekkente ne da ngay julli jullik naafile, jullik naafile ngay julli ñaari ràkk, ràkk bu njëkk bi jàngoo Fatiha, ràkk boobu da nga koy éliminer, indi beneen ràkk boo xamante ne moo koy remplacer, nga jàng ci Fatiha. Boo sëlmalee, nga soog a sujjóot ba'da salaam. Loolu mooy li nga xamante ne moom mooy wér, ndax xadisu yonente ba alayhi salaatu wasalaam li nga xamante ne wax na ko, dàqal julli ki nga xamante ne jàngul Fatiha. Ñu bari nag, ñu bari ba léegi nii may wax ak yow, loolu lañ jàpp. Dañu jàpp ne maanaam Fatiha, maanaam boo ko jàngee ci julli farata, boo ko bàyyee da nga koy indiwaat. Mais bu dee julli naafila la moom, su fekkente ne da ngaa bàyyi Fatiha gi, su boobaa loolu jarul nga koy indiwaat, su boobaa sujjóot mën na koo réparer. Loolu njuumte la, ndax waxu yonente ba alayhi salaatu wasalaam ji nga xamante ne wax na ko ci xadis bi, mu ne la laa salaata li man lam yaqra fatihatul kitab, amul julli koo xamante ne jàngul Fatiha. Kon loolu mbir la boo xamante ne bu jar a bàyyi xel la. Asalaamualeykum wa rahmatullah.